Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 6h43. Sunu gan ak segul, waaye ñu jokkoo ak moom ci téléphone bi. Babacar Mbaye Ngaraaf, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Diop.
Yow yaay njiital commission domaine, urbanisme, habitat ca conseil municipal bu ville bu Guédiawaye. Am yeneen kuréel yi nga xamante ni jiite nga ko, bokk ci mouvement citoyen Alliance Sauver le Sénégal, nekk coordonnateur bu plateforme Nay Leer, yor kaddu taxaw tem aar sa gox. Li ñuy waxtaane moo di dogal ya nga xamante ne premier ministre xëy na jël na ko te mu laal li nga xamante ne moo di Guédiawaye, soxal itam annulation ay lotissement ci ay diwaan yu bëri. Déjà, laataa ñu dugg ci jafe-jafe yi muy indil ñi nga xamante ne ñoom ñooy victimes yi ca Guédiawaye, ampleur bi lan la Guédiawaye, ci commune Guédiawaye lan la fa laal? Ma fàttali di Mohamed Jo Diop la àndal ci waxtaan wi.
Mohamed Jo Diop ak Georges, maa ngi leen di ziar, di jégalu lool ci retard bi. Embouteillage bi métti na lool, donte sax tel nañoo jóg, waaye banlieue ba sori. Maintenant nga wax lu am solo nag, te question yi ñu posé vient venir à son heure. Turul ci askan bi yëpp nag ñetti mbir. Benn bi mooy jaaxle, ba ca topp mooy mbetteel, ba ca topp mooy tiitaange. Ndaxte comité bi dañ ko mettre en place, mi ngi doon xaar ci moom mu apporter une réponse à la problématique du foncier, mais en lieu et place li ñu gis mooy dafa yokk ci xar mi karaw. Te ku ne xam na ni safara kenn du ci sotti essence naan da nga koo bëgg a fay.
Mais laata loolu, Guédiawaye, mbir mi Guédiawaye buñ ko doon xayma, lan la?
Waaw, xam nga Guédiawaye dafa am lu ñuy wax PUD, plan d'urbanisme détaillé. Mu nekk 150,58 hectares. Am ci partie bu ci rëy bu ñu jagleel équipement yoo xam ne Guédiawaye daf koo soxla woon ndax dayoom tey jii, parce que Guédiawaye yi 1970 nga xam dafa nekkoon ci dortoir, mi ngi dañ leen toxale woon Dakar, dañuy xëy rek liggéeyi Ndakaaru, bu guddi ñu wàcc dem fanaan Guédiawaye, bu xëyaat demaat Ndakaaru. Mënul yem ak Guédiawaye yoo xam ne dafa nekk une ville moderne, am équipement yu mu soxla, mënu ko woon am ndax am woon espace. Donc lu ëpp ci PUD yi dañ ko jagleeloon ay équipement ak ay infrastructures yoo xam ne Guédiawaye soxla na ko. La ca des nekk ay voiries yi, am partie yoo xam ne dañ ko jël ci ay dëkkuwaay. Mais dëkkuwaay yi dañu koy séddalee, da ci ëpp nag waa Guédiawaye lañu, rawatina ay conseillers municipaux, ay bàjjenu gox, ay délégué de quartier, ay imam ak ay identités remarquables daal. Bi mesures yi ñëwee ñu taxaw, kenn ci ñoom mënut a jot këyitam, waxuma laa nag xamee fan la terrain nekk ba mën koo liggéey. Kon mesures yi ñëwee sax, li ñu doon gën a li ñu ci gën a lor mooy mesure yi jóge woon Direction générale des impôts et domaines. Par conséquent, te li mu am ci jeexital ci Guédiawaye mooy la ville bi nga xam ne moom moo amoon ay équipement war koo mettre en valeur, mënu ko parce que mesures yi moo ko frappé. Population bi mënuñu liggéey ndax amuñu sax seen këyit wala ñu xàmme seen terrain fa la nekk ba mën a def benn jëriñoo ci li nga xam ne moom la leen PUD di jural. Loolu nag am loraange yu baree baree bare bare yu mu indi, mu naqaree muñ nag. Surtout gis nañu ni am na yu kuréel yu bari yu nekk Guédiawaye. Boo demee tey fa ñuy wax ni UES, muy Union des magistrats du Sénégal, fa ñu am à travers la coopérative, ñoom jot nañ seen mainlevée, def ko jox ñeneen ko bu leen neexee def seen liggéey. Boo demee ci ambassadeurs yi, jox nañu seen mainlevée bu leen neexee liggéey, ginnaaw bu ñu jotee seen kayit ba noppi. Moo am ci préfet yi, moo am ci coopérative bu CADAS, moo am ci syndicat agent impôt et domaine. Waaye askan ba fa dëkk ba tey jotaguñ seen i kayit.
Pourtant askan woowee neewoon nañ leen ñu dem ca DSCOS, xëy na déposer seen i dossier, que bu ca bu sotee ñu jox leen ab quitus de main levée.
Askan bi dem nañu DSCOS déposer seen ay mainlevée, waaye bala nga ne naan nekk fa. Non seulement jotaguñ seen mainlevée yooyu, waaye balaa ngay jot këyit mainlevée bu la permettre nga liggéey, day fekk d'abord nga jot sa këyitu kër, ñu koy wax bail. Waaye amul ca askan ba koo xam ne jot nga sa bail wala tey nga mën a identifier sa parcelle. Kon tey sax ñun li ñu gën a soxla mooy mainlevée ci mesures yi nga xam ni Direction générale impôts et domaines joxe woon na ko ba aaye woon ñu traité bépp këyit boo xam ne jëm na tey ji ci PUD bi.
Mohamed.
Kon même ku dem des ko tamit am sa mainlevée amul la njëriñ, parce que jotagoo sa këyitu kër, xamoo sa terrain fan la nekk. Guédiawaye ville bi sax xam fan la équipement nekk.
Est-ce que Babacar, est-ce que ni situation bi mel foofu également ak dernièrement bande des filao yooyu ak yeneen suuf suñu caxat caxate foofee, est-ce que tamit du mesure boo xam ne tamit war nañ ko mën a bàyyi ba ci kanam ngir ñu mën a leeral foofu, mën a xool kan moo fa am, kan moo fa amul?
Waaw, doon na baax d'abord ñu déggoo ci benn terme ñuy wax caxat caxatee. Caxat caxatee mooy lan? Ndax man gisuma te jàpp naa ne bari naa ci ay morom, gisuñu ni Guédiawaye dañoo caxat caxatee.
Non, gis nañ foofu ci bande des filao surtout ak ki fa mu ñëw nekk te mu doon politique, nekkoon ci APR, waaye te mu joxoon terrain yu bari ay artistes fii ak ñoo xam ne sax xaajuñ bay dëkk Guédiawaye.
Waaw, loolu d'abord amoon na jamono ñu di ko naqarlu, waaye jamono daf ñoo dabaat, parce que wax naa la sànq ni équipement yi ñoo fa ëppoon solo ci ñun. La ko def ci ay wàllu dëkkuwaay, waa Guédiawaye am nañ ci daanu nag dajul suuf, duñ ñëpp ñoo mën a am. Comme tey ji foo dem, boo demee Thiès, bu lotissement amee, nekkul waa Thiès yëpp ñooy am. Boo demoon tamit Tamba, bu lotissement amee, du waa Tamba yëpp ay am. Waaye ku waxal Yàlla xam ne ay doomi Guédiawaye gis nañ ci seen bopp. Suñu dollee nag ñu jël, dafa fekk ni aussi dañoo bëgg a moytu benn mbir, muy Sénégal ak territoire la. Tey ji am na ay doomu Guédiawaye yoo xam ne ña nga am kër wala terrain Ndar, ñii am ko Mbour, ñi am ko Thiès, ñi am ko Tambacounda. Kon aussi il n'est pas exclu que Dior Diop dëkk Dakar, suñu borom def mu ñaan suuf Guédiawaye, am fa Guédiawaye, am fa Guédiawaye. Loolu gisuñ ci benn danger.
Mais loolu
Li ñu bëggoon rek mooy ñu dolli waa
Le problème du am suuf, waaye suuf sax keneen nit am suuf sa nga xamante ne daanaka 10 wala 100 nit sax waroon nañ ko mën a am. Loolu lañ gis ci ay diwaan yu bëri.
Waaw, on est tout à fait d'accord. Loolu la gars yi di wax attribution multiple wala grande assiette. Moo tax bu nguur gi ñëwee tey ñu ne dañuy dindi attribution multiple yi. Bu fekkee ni aussi ñoom gis, ça dépend de lan la ñuy tuddee attribution multiple: 10 terrain la, 20 terrain la wala 100 terrain la. Waaye lu ci mënte am aussi, ñu fàtte ni lépp lu njiit di def ci am réew daf koy teg ci yoon. Yoo nguur kenn du ko yore ci sa bëgg-bëgg bopp, da nga koy teg ci la nga xam ne yoon ba santaane na ko wala aaye na ko fa. Waaye lu ci mënti dégg rek mooy Guédiawaye moom li gën a soxal tey ji mooy jot seen ay këyitu terrain, ba xam fan la seen terrain yi nekk, ñu mën kaa liggéey, xam aussi fan la équipement yi nekk, nga xam dafa yitteel doomu Guédiawaye yëpp. Mairie bi ko war a liggéey, liggéey ko ba nit ñi mën koo jëriñoo.
Loolu nan ngeen ci fas yéene taxawee? Nan mooy jéego yi ngeen teg pour loolee am, wala da ngeen wékku rek ci dogal bi premier ministre jël?
Waaw, dogal premier ministre jël de ci lañ mën a wékkoo gum, donte nag dogal la boo xam ne mi ngi indi loraange lool, ndax soo jiitee mbooloo di jël dogal, da ngay xool aussi ñamuy loraange gi muy indi te ña ngi koy bëgg a appliquer. Waaye nag réew mi dafa mel ni commencé xew mooy lan: ñetti nit, ñeenti nit ñoo jël rek daal di taxaw ci réseaux sociaux yi, daal di yuuxu, indi ab clameur populaire, ñu jël ay mesures. Li ko firndeel mooy aaye nañ fa ay liggéey ci wàllu zone yi ma la wax 8 weer. 8 weer ya jeex, ñu ne léegi da ngeen dem DSCOS remplir ay fiches pour ñu defal ay mainlevée. Encore une fois, Même bu ñu demee, waaw, mu lay wax, même Guédiawaye tey bu ñu demoon def ay mainlevée am ko sax, amul leen njëriñ, parce que seen kayitu kër yi kenn ci ñoom jotu ko.
Pourtant am na ay travaux yu reprendre.
Kenn ci ñoom mën laa wax tey ji sama terrain fii la nekk. Ville de Guédiawaye bi encore sax mun laa wax ne équipement yi ma am fii la ñu nekk. Kon mainlevée bi sax daanaka am na guñ njëriñ. Ñun li ñuy mainlevée bi ñuy xaar mooy lan? Ñu teggi, ñu dindi mesure yi nga xam ne Direction générale des impôts et domaines moo ko jëloon.
Allo Babacar.
Processus su jot kayitu këram. Oui.
Mais naka lañ mën a ay at ay yàgg na ci PUD bi la nga xamante ne moo di seen infrastructure, yéen xamu leen fan lan lañ bëgg a defal Guédiawaye, loolu nan la mën a amee?
Waaw, loolu li ko indi mooy xëy na changement de régime.
Loolu kay xanaa doo leen ko wekk nguur gi.
Waaw, noonu si ma la fa la ñuy waxee. Loolu li ko indi mooy changement de régime, parce que bu ñu fàtte ni PUD bi, ville de Guédiawaye moom mooy maître d'ouvrage, wala sax bu ñuy wax français maîtresse d'ouvrage. Maanaam Guédiawaye moom moo soxla woon, commune yëpp àndale woon, juróomi commune yi fa nekk daal di def ay projet, ay programme d'ensemble, ñu bàyyi lépp nag la mairie de la ville porté ko. Waaye wax dëgg Yàlla, depuis maire bu bees bii ñëw, daanaka amatul benn baat, amatul benn xam-xam sax ci PUD bi. Ñu jàkkoor ni nguur gi bu ñëwee dinañu gën a impliqué, parce que état continuité la, comme ab tabax rek, dafa am looy tàmbale ay fondement, xam nga fondation la ñuy wax, teg ay briques ba keroog ngay egg sa chaînage, ba keroog ngay def sa dal, ba keroog ngay teg beneen niveau. Équipe bi fi nekkoon tabax nañu ba fi ñu war a mën a yem, équipe bu bees ñëw war a eggale. Loolu mooy continuité état, ndax doo ñëw rek damay reprendre à zéro. Mais wax dëgg Yàlla aussi, équipe bees bii di ñëwee daanaka xamatuñ ci projet bi dara. Mesures yi ñëw gën ñoo gën leen mettre à côté. Donc li ñuy ñaan tey mooy Plus d'implication de la ville de Guédiawaye bi nga xam ne moom mooy maître d'ouvrage encore une fois du PUD. Waaye it askan ba lañ fa am, mu bari ak mu néew, ñu jox leen ko te wan leen fan lañ ko amee bañ mën koo jariñoo.
Yéen a ngi ci wetu maire ci li combat boobu wala gisu leen ko ci?
Waaw, maire ñu ngi ci, moom mi ngi ciy dox li mu ciy dox, waaye askan bi it ña ngi cay dox lañ cay dox. Mbir mi nag nekkul ci Guédiawaye kese ci loraange yi, parce que Guédiawaye dafa taxaloo ak fu ñuy wax Yëmbal Nord Pré Gàddaay. Mu am ab lotissement boo xam ne depuis 2016 la woon. PUD Yëmbal Nord Malika Tivaouane Peulh nekk en 2023, maanaam 7 at après lotissement boobu noonu, mesures yu ñëw frappé leen. Te loolu dañu jàpp ne sax ab extrapolation la, ndax mesures yi bu ñu ne zone yi la concerné, te zone yooyu PUD lañ ca lim ca Géejawaay ak Malika, Yëmbal Nord, Tivaouane Peulh. Kon jàpp nañu lépp loo xam ne bokk ci PUD war a ca bokk. Te Yëmbal Nord Pré Gàddaay ak Malika Plage, fa ñuy wax site de recasement, cité Seydina Limamou Laye, ñoom seen lotissement yi depuis 2016 la woon. Mesures yi ñëw frappé leen, jàpp nañu ak injustice la. Te jàpp nañ également njiitu réew mi ak premier ministre yëguñu ko, ndax suñ ko yëgoon dinañ xam ni lu ci bokkul bokku ci. Li tax tey jii waa Colobane, waa Fass, waa Ndar, waa Thiès, waa Tambacounda wala waa Guinaw Rail mën a tabax, moo war a tax Yëmbal Nord ak Malika mën a tabax. Pourquoi? Parce que seen lotissement yi dafa jiitu PUD, jiitu dafa ay 7 at jëm kaw.
Décision annulation lotissement yi, c'est pas seulement Guédiawaye, fi mu laal bëri na.
Waaw, non, dama ne bëgg wax par exemple.
Te fu ñu Tabax mënatu fa am.
Non, je parle par Guédiawaye. Waaw, loolu Guédiawaye la. Dama ne la maanaam mesures yi mu jël dafa laal ay parti yoo xam ni seen yoon nekku ci. Maanaam man li waxuma la Guédiawaye kese, dama la limal. Boo passé Guédiawaye, fi ñuy wax Yëmbal Nord Pré Gàddaay, am lotissement boo xam ne depuis 2016 la woon. PUD bi la ñu aaye ku liggéey, waaye aaye ñu lotissement yi xam ñoo fa jiitu. Te Yëmbal Nord Pré Gàddaay ñu ngi ciy loru, parce que ñoom 2016 la ñu woon, te mesures yi mi ngi wax PUD, te PUD 2023 la. Boo avancé tuuti nga dem Malika. Malika, bul fàtte ni 2015 jàpp 2016, état du Sénégal da doon defar BRT, di defar prolongement de la VDN. Par conséquent, il fallait mu toj ay kër pour mën a defar yooyu tali. Ñooñu nag da leen jël toxal leen fu ñuy wax Malika Plage. Depuis 2016 ñu nekk fa, PUD bi ñëw aay leen seen liggéey. Seen liggéey moo tuddee egg, seen kër yi di yàqu, seen alal di yàqu, parce que état bu la fayee xaalis, jox la terrain, toj sa kër, la muy bëgg mooy nga gaawoon tabaxal sa kër. Lu ko mooy xaalis ba la jot a fay luyaas dina ko lekk. Te cas yi moo commencé bari tey jii, ak ñu doon liggéey aussi seen liggéey di yàqu, te ñoom bokkuñ ci PUD. Ñuy profité ci occasion bi di yëgal premier ministre boobu jafe-jafe ay nit yoo xam dañoo bëggoon def rek preuve de patriotisme, ba tax ñu d'accord bi état soxlaa seen kër ñu jëbal ko ko, ba état tabax ay taleem. Kon la jaadu moo ñu yombal moom aussi mu amaat këram, ndax xaalis ba ma ngay ruus ruus bi nga xam ne bu yàggee danañ ko ñàkk, te suñ ko ñàkkee danañ ñàkk kër.
Yaa ngi wax sànq ne impliqué wuñ ñi nga xamante ne ñoo di waa Guédiawaye, daanaka askan wi. Et pourtant bi kilifa yi di def visite de site yeeg yooyu noonu, bi ñu jéem a xool lan moo jaar yoon ak lan moo jaarul yoon, gis nañ fa ñi nga xamante ne ñoo di askan week seen kilifa municipalité ñuy wax bay ba ciy waxtaan ak kilifa yi. Donc on considère que peut-être que impliqué nañ leen.
Waaw, foofu laay
Ndax ñëwuñu ñëw rek jël seen i dogal, xool, demaat seen yoon?
Waaw, foofu damay def benn précision. Waxuma impliqué ñu waa Guédiawaye de, ma ci profité sax di indi leeraange bu am solo, parce que baat ba ñuy dëgg la te teguwul ci dëgg. Population Guédiawaye amul ku mun a wax ni amuñu woon implication ci PUD bi. Dafa fekk ni nag waxtaan soo ko wootee, ñëpp wuy si nga mën a waxal. Élection yi passé, 18 millions de Sénégalais ñoo fi am, waaye ñi bindu ci fichier électoral bi defe naa ne ay 7 millions lañu. Ñi voté ñëpp matuñu 3 4 millions wala 5 millions. Te la ñuy fal, la ñuy des mooy valable. PUD Guédiawaye comme PUD bu Malika, gisuma am na PUD bu ko ëpp implication, ndax loo xam ne bañ koy def, askan ba ñanu tànn muy maire yi dañoo def ay conseils municipaux.
Non, je parle pas du PUD, moom mooy dogal yi nga xamante ne kilifa yi jël nañ ko ci annulation lotissement yi.
Def ay délibération. Foofu laa bëgg a jëm. Bu ñu dugalee maire yi ci biir, yemuñu ci def ay consultation citoyenne, dem sax ci gox goxaan yi, woo association yi, woo bàjjeni gox yi, woo ilimaan yi, woo délégué de quartier yi, woo organisation socio-professionnelle yi, waxtaanee ko ba ku nekk wax li mu bëgg ci PUD.
Wax ni nga ko gisee ci la ñëpp d'accord nag pour ñu def li ñuy tuddee plan d'aménagement du littoral. Kon implication amoon na. Léegi nag leneen moo xew mooy ci diggante bi am na ay maires yu changé wu, am na maires yu bees yu ñëw, pour ci mel ni maire de la ville boobu, ki fi nekkoon ak ki fi nekk tey bokkul. Boo demee commune yi mel ni par exemple Golf Sud, ki fi nekkoon ak ki fi nekk tey bokkul. Kon su ma déggee implication, implication du ay personnes, ay kuréel la. Waaye amul benn kuréel bu nekk Guédiawaye ku wax ak sa aqlayu taala bu mën a taxaw waat ni ba ñuy defar PUD bi impliqué wuñ la. Kon loolu il faut ñu leeral ko. Bi ci topp mooy nguur gi bi mu ñëwee wàcc terrain bi, dañu am benn gaax bu garaaw bu ñuy def, parce que ki fa ñëw muy ministre de l'urbanisme dafa ñu dafay déglu askan bi, waaye dafa mel ni moom dafa am ñu mu tànnoon pour déglu leen, pour dégg li mu bëgg a dégg. Loolu boo gisee ñu ci insister mooy réew soo ko jiitee, ñëpp nga jiite. Te mel nañu tey Sénégal li fi bëgg a xew mooy lan? Dañuy jël nopp rek jox ko ñu nekk réseaux sociaux yi, te lu ci ëpp ci ñooñu safaan la ñuy wax. Bu la suñu borom dimbale jox la 100 nopp, nguur am na ay sous-préfet, am ay préfet, am ay gouverneur, am police, am gendarmerie, am ay renseignements généraux, am na nopp.
Ah, dafa mel ni rëcc na. Mu nekkoon Babacar Mbaye Ngaraf. Daanaka itam 8 heures jot na, ñuy xaarandi El Hadj Assane Gueye ci xibaar yi. Babacar Mbaye Ngaraf, ñu koy gërëm, mu jiite mouvement citoyen bi di Alliance Sauver le Sénégal, nekk jiite commission domaine, urbanisme, habitat ci conseil municipal bu ville bu Guédiawaye. May gërëm Mouhamed Jo Diop ma ma àndaloon ci waxtaan wi. Nuyu ak ziar sunu mbokk yi ca TFM yu yendook jàmm.
Hey, yow mi bëgg sport ci sa biir xol, est-ce que yëg nga ni expert nga ci sa sport préféré? Ak 1xBet, sport bi nga bëgg mën na la indil xaalis bu dul jeex. Mën nga jouer ak résultat wu match yi, gagné xaalis.